Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu bokk yëpp ñu fekk suñu bokki Darou Mouhty, bokki Cheikh Mamadou Mourtada ak Cheikh Mamadou Lamine Bara. Xanaa di tënk rek ci kàddu yu gàtt, kàddu yu gàtt. Dañoo ñëw seet si sunu mbokk, sunu xarit Cheikh Mamadou Basir bu Cheikh Abdoul Khadir. Muy sunu xarit dafa yàgg, ndax bu ma juumatee lu ëpp 25 at yoo xam ne màggalu Sëñ Abdou Lahad bu ne sama kër lay yendu. Kon kooku fonk na ma, waaye may it fonk naa ko ngir jikkoom, fonk ko itam ngir waajuram, fonk ko itam ngir baaxam, ndax yan bu rëy bi mu yanu te sun borom yan ko ko rafetal na ko, ndax ku ne xam na ni yoon wi bari nay bang bang, waaye mën na ko muñ, te ku mënta muñ bang bang yi doo mën a doxal dara. Kon moo tax li ñu ko yan nag mi ngi koy doxal ci nam gën a rafete. Man lépp lu ma soxla ci wàll gi ñu ko dénk day jàppandi, na ma ko bëgg ne la koy defee, te du ma ci sonn. Léeg-léeg sax day laaj li ma bëgg, waaye Yàlla na taw moom may wax sama bëgg kenn. Waaye ñu dellu si nag ci sëñ Abdou Khadir mi waral lépp, nga xam ni moom dafa rëy cër, ndax dafa niru Seydina Muhammad ci lépp nag, ndax daf koo roy. Mel na moom laa gis ci njabootu sëñ Tuubaa ku ni Seydina Muhammad ñëw na seet si la. Kooku nag daraja la yu rëy rëy rëy. Xam naa turam wu rëy woowu nga xam ne Abdul Xaadir da caa jël lu bare bare bare, ndax daan faj ñu feebar ñi ci baatin ak ci saahir. Waaw, ndax daan jëndee ordonnance di faj nit ñi, waaye di leen ñaan itam ñuy wér. Di koo xam ni li mu ràmm ci kaw su kenn xamul nu mu toll, ndax dañ ni man sala xalfa maxfoorin xufira lahu, ku julli ci gannaaw ku ñu jéggal ñu jéggal la. Te koo xam ne ba nga gënee àdduna la sëñ bi wax ne Ceerno tourné uddala saw yoon, koo dajal ñu jéggal ko. Kon sëñ Abdou Khadir benn affaire la, koo xam ne bis bi mu gënee àdduna rek la am loolu. Kon boroomu cere nga noonu bu rëy rëy. Jële naa nekk gi nekk sëñ Tuubaa nekk waajuram, waaye dafa nekk ndijaayam boole ci. Kon moom léppam sëñ Tuubaa la, day mel ni sëñ Tuubaa la xawlan wa fi'lan, ci wax ak ci jëf yëpp sëñ Tuubaa la. Di ko sàmm, di ko màndu, di ko bari njariñ, ku mën a dimbalee te dimbalee ñëpp nag. Bi mu fi nekkee ba bi mu fi jógee ci jaamu Yàlla lañ ko xam ak dimbalee nit ñi. Diina ji itam li sëñ Abdou Lahad nekk xilaafa yëpp, xilaafa yëpp moo ko yanoon ba nattu yi rëy bu ne dal na ko, lu dal yonte bi ci nattu rek daanaka xaw na koo dal, ndax diine taxoon yoon ko yong, waaye taxut mu dellu gannaaw ca lam nekkoon. Kon nag kooku su bisam ñëwee, ku dib jullit, ku dib taalibe, ku bëgg lu baax, war nga caa wax, war nga caa jëf ci lu koy jagal. War ngaa ñëw itam tëbb si sàkku si barke ci bis bi, ndax lu ci waay sàkku rek sun borom mën na la ko defal. Kon nag ñi man nag njaboot sëñ Abdou Khadir yëpp laa ko seqal, ñëppay samay xarit, sëñ Cheikh ba ci suuf ñëppay samay xarit. Danaa ko wax fu ma toll, lépp lu may yëngal lu ne ñoom ñoo cey jiitu, ñoo cey man. Waaw, kon ñoom dama leen amel boo xam ne mënuma leen ko fay, xanaa di ñaan ci barke sëñ Tuubaa rek ak barke sëñ Abdou Khadir, luy seen bëgg rek sëñ Tuubaa def ko ci barke sëñ Abdou Khadir. Te pay gi Yàlla fay sëñ Abdou Khadir, jullit yëpp xaj na ci, murit yëpp xaj na ci. Kon nag ñi ngi yaakaar loolu, di ñaan suñu borom ci boppam ci barke sëñ Abdou Khadir, kuy wax ashadu an laa ilaaha illallaah ci barke sëñ Abdou Khadir, Yàlla dimbali la ba nga mucc tey mucc ëllëg. Ñi nga xam nag dañu ko da leen a jaboote ci saayir ak ci baatin itam, Yàlla féet leen Fu kawe seen jor, ndax mooy faalu li maa yurit. Te Sëñ Abdou Khadir tam dañ ko tuddee Abdul Xaadir. Xaadir nag mooy kii mooy Xaadir, moo man lépp. Kon nag daa mel ni turam boobu suñ borom am na lu mu ko jox, la mu ko jox nag tam koy séddale rek. Yàlla na jot suñu wàll na ñëpp ci barke bis bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.